Waaw góore waay, ñu ngi siyaare bu baax mbokk yi, ba jàmm rek. Baye Cheikh a ngi noonu, moom ngeen di dégg ay kàddoom noonu. Noonoo wut nag ak benn jaamu Yàlla ca la ngay def, bu dee wax ca la ngay def, bu dee jëf. Di gën a yeesal ak bëggam Yàlla ci jaamu Yàlla bu mu mën di doon, waaye ñu ngi koy jiital ci jullit ñi, waaye rawatina jullit ñi xaqan. Di yeeslu bu baax tey tuub tey jégglu ci kàddu yi comme frappé rek ñoo ngi tuub. Xam ne jubluwun ci ak yàq ak defar lañ ci jublu ci yenn moo yoo xamante ni nit attan na cee xeex baa mu xuloo ci. Waaw, ñu xamal ne la maanaam bu rafetalee dégg-dégginam rek kay wax wax ja mën na caa jublu ñaaw, waaye yow ma nga xam ne yaay ka rafetal sa dégg-dégg, wax ja mën naa rafet ci yow. Loolu rek la ca ngeen comprendre ko tamit te xam ne dof la boo xam ne dof la boo mu wëggati kayit rek, waaye moom xam naa ñàkkul ne moom dana wut ay kayit. Waaye dof nag xel mi day dem ak ñëw, moom bu xel mi demee rek mooy waral muy wax waxi dof yooyu, waaye bu xel mi ñëwee mooy waral muy wax waxi nit. Loolu daal bokk naa, bëgg naa ñu bokkandoo ko bàyyi xel. Doole Mamadou Sarr. Jàngeen jëf mbokk yi.